Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di tàmbalee si nuyoo bi suñu sëriñ, suñu kilifa, di Cheikh Bassirou Mbacke Ibnu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba naal yi mu naal suñu boroom yeggaleel ko ko ci barke borom Touba. Ñuy sant bu baax rek ci jotaay bi ak fekke gi ñu ko suñ borom fekk loowaat bii nga xam ne moom mooy juróom-ñaareelu at mi, di juróomeelu édition. Fu weeru koor jotee, waa centre de recherche et d'essai bu Soxna Roqee Bousso fii ci Guédé daal di ndongo yi fi jaar am pas-pasu ñëw siyaare sëriñ bi, feeñal ko seen mbégte ak seen cofeel ak seen sant ci liggéey bu am solo bi mu fi def, te mu nekk njëriñ loo xam ne ñun ñi ciy jëriñu rek ñun ñoo ko xam, te muy loo xam ne nii njëriñ loo xam ne danga koy làmb di ko def, ndax dafa nekk formation lu ñu tuddee formation pratique, ndax formation day ñaar, day lu ñu tuddee théorie ak pratique. Muy formation boo xam ne ñi koy def ci école yi nga xam ne ñooy école yu mag yi, kenn umpalewul ne dañ ciy fay xaalis bu bëree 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 bëri, def ko tamit ay at doo cee génnee diplôme. Kon soo ñëwee léeg-léeg sax am na si ñoo xam ne du ñu am certificat, ñenn ñi sax xëy na duñu jàng, waaye ñu di leen di defal ay formation yoo xam ne su paree dinañ leen defal attestation buy wane ne def nañ formation. Te formation bi li ci ëpp solo dafay ànd ak mën a maanaam da ngay opérationnel, mooy soo génnee di nga mën a def dara. Kon loolu mbooloo mi di ci sant Cheikh Bassirou Mbacké ibn Sëñ Abdou Khadre ci jéego ak sacrifice yi mu ci def. Di sant it wax dëgg coordonnateur CREI bi muy Toumani Doumbouya, muy ñoo xam ne lépp loo xam ne ni centre bi soxla na ko, suñ di ko jaaree rek ne leen sëriñ bi nee na wax dëgg ñu defee ko ni ñu ko bëggee. Waaye di si sant Sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne moom la sëriñ bi doxale suñ diggante moom, mu ciy dox doxin woo xam ne wax dëgg centre bi amuñ benn jafe-jafe. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal suñ kanam, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéeyu Cheikh Bassirou Mbacké ibn Sëriñ Abdou Khadre. Waaye di sant tamit monsieur Diatta nga xam ne moom bi centre bi ubbee ba léegi ak équipe bi mu ànd ak sëñ Ousmane Bousso ak Moursala Lo, ñoom ñëpp ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo ak ñoom sëñ Omar Khoule bi yëpp, kenn ku ci ne fa nga mënee yaa ngi cay taxaw. Ba centre bi depuis 2014 ba léegi formé na plus de 7081 usagers, mooy 7081 ci ñoo xam ne ci centre bi lañ jaar. Ñii ñu formé leen ci wàllu bureautique, mooy li ñuy tuddee saisie, tàmbalee ko ci Word, Excel, Publisher, PowerPoint. Ñii ñu di leen formé ci infographie, mooy lépp lu jëm ci wàllu montage ak lu ñuy tuddee design. Ñii ñu formé leen ci maintenance, mooy defar ordinateur. Waaye am ci ñoo xam ne formé nañ leen ci réseau, am ñoo xam ne sax formé nañ leen ci comptabilité, am ci soxna yoo xam ne formé nañ leen ci transformation agroalimentaire, mooy fexe bay defar ay jus wala ay saabu wala yu ci aju. Loolu lépp nag bañ ko tàmbalee 2014 ba léegi, am na ci ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla am actuellement commencé nañoo entreprendre, maanaam commencé nañ di liggéey, di demal seen bopp. Kon centre bi am na njëriñ. Loolu nag mbooloo mi di def chaque weer bu jotee, donte amuñ kàttan bi, donte mënuñ ko, ñoom it ñu dajale seeni juróom ak seeni fukk, daal di ciy jënd suukar, daal di ñëw jébbal ko sëriñ bi ngir fësalee ko rek seen mbégte ak kontaante ak ñaanal ko. Comme sëriñ bi loolu daal la waa centre bi daje woon. Xam naa li ñu indi nii sax ñoom ñu ngi koy xeeb lool lool lool, waaye nag ñu bëgg tamit sëñ Jaata bi nga ñaanal ko bu baax. Wax dëgg ku engagé wu centre bi mi ngi fiy liggéey lu am solo ci dëkk bi, te xale yi ñi ngi yeewu ci wàllu informatique ndax xam-xam bu bees. Xam naa ñi ngi guddal tax xat na te sëriñ bi bëri na lu koy xaar, te wax dëgg fa Yàlla liñ bëgg wax lépp xaju ci. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi daal mu yàgg lool, ñu borom kàttanal ko. Kon lii daal mooy liñ fi indi. Nga ñu ngi gis ne nag at yii tamit mi ngi wàññeeku ndax machine yeeg yooyu dafa commencé di panne, di wàññeeku. Loolu tamit ñu ngi wax naan dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, ah Sàkku ñu gën ñoo jàppale ci ministre bi ñu dolli ko, waaye loolu moom xam naa buñ ci waxtaanee sëñ Alaaji Buso li ci des dinañ ko yeggale. Loolu tamit bokkoon na ci li ñu waxoon. Li ci des nag sëriñ bi moom wax dëgg lépp lu mu jéego dana faj. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na mi ngi leen di delloo ak nuyoo bu baax ci weeru tedd wi di weeru koor. Nee na di leen sant bu baax itam, di leen gërëm te di leen soññ ci lii nga xam ne moo leen fi dajale, muy sàkku xam-xam ngir li ngeen mën a liggéeyee. Nee na muy ponk bu am solo ci dundu doomu aadama, rawatina ku gëm Yàlla, di ab jullit, di taalibeb Sëriñ Tuubaa, ngir xam ne liggéey dafa bokk ci li nga xam ne keno yi nga xam ne mooy tax nit mën a sàmm ngoram, mooy tax mu mën a sàmm diineem, te ngor moo jiitu diine. Nee na ku ko sàmmul sa diine du mën a rafet. Nee na comme ci biir xalaat yooyu rek ngeen xam ne képp ku bokk ci Serigne Touba ku ne am na lu la war sa digg ak nit ñi, mooy di leen yittewoo ak di leen toppatoo ak fépp foo leen mën a féete nga def ko. Kon loolu nee na loolu moo ko indi. Nee na comme nag yéen ñi fi jaar yëpp, nee na ñi nga xam ne ñu ngi toll ci wut liggéey, nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax, ku fi jóge rek mu doon sa ubbeeku ba nga mën a liggéey liggéey bu yaatu boo xam ne la nga yéene ci sa àdduna ak sa ëllëg danga ko mën a def. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Nee na di rafetlu jéego yi, ndax fi ñu toll, ndax fi ngeen toll ci sàkku xam-xam ak liggéey dara waru leen ci kenn, kon yéene rek la. Waaye nee na àddina nag du tuuti, ndax xol bi rek ak yéene ji ko lal moo ëpp solo. Te suñ boroom balaa fay jëf day fay yéene ba noppi. Comme jéego yi ngeen def ba ñëw fii rek ngir jëmmi Serigne Touba, nee na suñ boroom dana leen ko fay. Jëf ji nu mu mën a demee, xam leen ne yéene ji ko lal moom la suñ boroom di njëkk a fay. Comme ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba mu nangul leen ko. Nee na yéen ñi ciy liggéey yëpp itam ak kilifa yi leen di taxawu ci formation yi, nee na ñoom it yàlla na suñu borom fay leen ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Comme ñu tàll rek ku ne fas yéene ñaan. Moom mooy président amical. Ñoom bi ñu noppee dañoo def benn amical. Ñu nekk président.
Mooy ñi fi jaar.
Ñi fi jaar, ñi fi jaar. Waaw, ñenn ñi dañoo nekk jaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Jiital ci nuyoo bi suñu kilifa bi gën a màgg di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér kàttan. Di la jiital it ci nuyoo jotaay bii, yow mi nga xam ne yaa fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey suñu tool yi. Di la xamal ne it suñu ñëw bii lenn képp moo ko lal, muy yeesalaat suñu taalibe ak suñu jaayante diggante Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci yow. Di la xamal ne it comme ni ko jëmm ji doon waxee sànq rek, école bii te di centre boo xam ne fii la nekk fii Touba, te ñu gën di koo xam. Di centre boo xam ne it dafay jàngale lépp lu jëm ci Wàllum informatique, lu ci mel ne bureautique, maintenance, infographie ba ak yeneen yu ci aju. Di loo xam ne it lu dimbali ñun ndaw Touba yi la, ndax it mëneesoon na koo def di ci fay alal ju yaatu lool nag, waaye nag am-am yi ak bëgg-bëgg yi tolloowul. Ba Yàlla dogalee nag ñu am ko ci dëkk bi di Touba, te it lépp yi di jàng ga njàng bu àndut ak fay, ñu ci sante Yàlla bu baax, te it di leen ci sant bu baax a baax a baax. Xam ne it ba mu fi nekkee ba léegi it ñoo ngi ciy jariñoo, ndax it ñu mel ne ñun ak ñeneen ñu sut ñoo ngi fiy jàngee, di fi amee xam-xam, te jëfandikoo xam-xam boobu, te loolu gannaaw Yàlla ci seen jëmm yi la jaar. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Di sant it mboolem ñi nga xam ne it ñoo ñuy jàngal, tàmbalee ko ci monsieur Diatta, ci Ousmane Bousso, sëñ Mourtada Lo, xam ne it ñoom it ci suñu kanam ñoo ngi ñuy dimbali ci xam-xam ak lépp lu jëm ci suñu jëmmi bopp. Loolu it ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Xam ne it li ñu dajale nii indil la ko du lenn lu yéene, ndax bindkat bi dana woon innama amalu binniyaat, nit ki kem la mu yéene rek moom mooy ay jëfam. Waaye xam nañ ne xel na liñ lay jox matul nañ ko bëggee woon, waaye nag yéene képp lañ ci lal, ndax da di Touba ni comme ni ko sëñ Touba waxee rek ne maanaam texe ñeel na jaam bi nga xam ne dafa gëm tey muy tey joxe hadiya. Touba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin, xidma googu ak bi hubbin hadiyaat mañ ci amal solo, loolu rek ci lañ ko lal, waaye du ak mën. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay leeral ne lii ñu def ak cofeel ak yéene lañ ci dugal. Dina xamal ne it nit ku nekk ca lam nekk day ñaan Yàlla mu gën a yokk, moo tax ñu lay sàkk ak ndimbal ci mbooleem noonu ko mën a taxawee ba santar bii nii li fi nekk gën a yokk, gën a jëm kanam. Ndax it gën gee yokk gën a jëm kanam it nekk na ak yokkuteg Touba, nekk na it ak yokkuteg Sénégal. Bëgg nañ sunu machine yi gën a yokk, bëgg nañ it domaine yi ñu fiy jàngale it gën a yokk, bëgg nañ it jàngalekat yi gën a yokk. Te ndeem dañuy sàkk te suñu loxo jotewul, kon dañuy xool ñi ëpp loxo, gën ñoo jege Yàlla, gën ñoo jege it ci suñu kilifa yi, ñu jaaree ci ñoom. Moo tax ñoo ngi jaaree ci yow di sàkku ak ndimbal ci ak yokkute jëm ba jëm kanam ba faw. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi yëkkati ci suñu kanam mbooloo mi, lott nañ ci lool nag, waaye di ndigal te ndigal di caabi, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tàllale. Ñu may sëñ bi.
على.